Way innal manayla tahmimil masaya wo innal manayla tahmimil masaya.
Innal manayla tami min masaya wo ya way manayla tami min ma.
Khalifa Mbay yaa way innal manayla tahmimil masaya wo innal manayla tahmimil masaya wo.
Asalaamaaleykum sunu mbokk yi ñuy déglu ci biir Sénégal ak ci biir Afrique ak ci biir Europe. Ndigal jóge nag ci Sidi Aboubacar Ibnu Alaaji Mansour, xalif généralu Tijaan yi. Yal na ko Yàlla may gudd fan, Yàlla may ko wér ba mu inauguré juma maamam ji xam ni maamam Cheikh Sidi Alhaji Malick moo ko sampaloon sunu moom tabaraka wa taala ca Tiwaawan. Dem ca kan? Dem ca rakkam ji, xaritam bi, Sëñ Maodo Sy Dabakh mi ñëpp xam, ak famille Sëñ Abdoul Aziz Dabakh yëpp, ak famille kan? Ah, Seydi Mouhamadou Moustapha Jamil. Kooku nag mooy taw Sidi Boubacar radiallahu taala anhu, mooy baayu kan? Mooy baayu Seydi Mouhamadou Mansour Jamil. Ak kan? Ak famille nag Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy El Maktoum mi ñëpp xam ca xam-xam ba, ca yar ya, ca teggin ya. Ak kan? Ah, ak muqaddam yëpp, ak nag famille Serigne Abdou Aziz Al Amin. Ay waa jooju moom itam porte parole baayam ba, xaritam ba, soppeem ba di Alhaji Abdoul Aziz, yal na Yàlla yokk leeram, yokk taasu ci barkeem. Seydi Abdoul Aziz Al Amin di rakku Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy El Maktoum ak Sidi am Mansour borom daara ji. Ak kan? Ah, ak nag ñoom ñëpp seen kilifa nag mooy kan? Mooy Thierno Bachir Tall. Kooku nag mooy Cheikh Omar Foutiyou. Ñun sunu càll la, ñun waa kër Cheikh Sidi Alhaji Malick, ci foofu la jaar. Cheikh Ahmed Sy mi ñëpp xam di ndeysaan xam ko. Lu xew moom laa leen bëgg wax nag. Xam ngeen ni at mu jot Sidi Ahmed Sy Ibnu Seydi Boubacar daan na tant Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di def hommage kan? Di fàttaliku baayam bu baax ba ka toog ci xilaafa gi 22 ba 57. Sidi Ahmed Sy boobu nag, doomam ju baax ji mu tuddee ko xaritam bi, soppeem bi, Seydi Abdoul Aziz Al Amin. Seydi Abdoul Aziz nag moom ci boppam nag mooy président gàmmu gi, ànd ak kan? Magam, xaritam, rakkam, lépp, Seydi Mouhamadou Mansour Jamil. Seydi Ahmed Sy moom nuy defal ci dëgg-dëggu hommage bu mag bi, ak di ko defal it baayam Seydi Boubacar, xalifa bu tedd ba. Xam ngeen nag lépp lu xam ni xew na ci kër sunu maam Cheikh Sidi Alhaji Malick radiallahu taala anhu, njaboot gi yëpp nooy àndandoo ñëw. Seydi Abdou Aziz nag mi xam ne Sidi Ahmed Sy moo ko jur, moom ci boppam at mu jot ak daayiraam yi ak xaritam yi ak soppeem yi nooy jàpp benn bés. Ban bés loolu jàpp? Bés bi gën nag ci bés yi mooy ban? Mooy ajjuma le 17 février. Fu nu koy defee? Ah, fu nu ko daan defee rek, ci Gueule Tapée, ci grande mosquée ba, ñépp xam ko. Alhaji Idrissa Diop, boroom xam-xam bu sell bi, moom ci boppam nag moo fay nekk di wax kuy sunu maam Cheikh Sidi Alhaji Malick, ak di wax xasida yi xam ne Sidi Boubacar def na ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, def ko Cheikh Ahmed Tijani, def ko Cheikh Omar Foutiyou, ak xasida yi xam ni Cheikhul Xaw mi moom itam def na ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Omar Foutiyou ak Cheikh Sidi Alhaji Malick ak Alhaji Abdoul Aziz ak Alhaji Habib. Waa Haj Mansour kañ la? Ah, wax naa leen ko kay, xanaa da ngeen bëgg rek lu reer. Incha Allah vendredi, bés bi gën ci bés yi, vendredi 17 février. Ndax am na ay boykat? Waaw, waa kër Moussale, waa kër Daaw Góor nooy ànd ak Abdou Aziz mi xañeer xam Ca dëgg-dëgg di sëtu Musaale, ànd ak nijaayam Seydi Mouhamadou Mansour, ànd ak daaw góor ay nijaayam, ñoom ñëpp nu ñëw nag di nettali ay xasida sunu maam Cheikh Sidi Alhaji Malick radiyallahu taala anhu. Abdoul Aziz Ibnu kan Sidi Ahmed Si ma xam ne moo des ca Salonique di taaw Cheikh Sidi Alhaji Malick, moom ci boppam rek mooy nekk ca wetu Seydi Mouhamadou Mansour Jamil ak famille Cheikh Sidi Alhaji Malick yëpp. Ak kan? Ak Moustapha mu kan mu Seydi Abdou Aziz Al Amin. Famille Cheikh Sidi Alhaji Malick kenn du des. Waaye nag gàmm googu gàmmu genn gàmm rek la. Waaye nag am na ñoo xam ne noo ngi nii toog, Abdourazaq ngi nii toog, dama ko bëgg jox kàddu gi. Su paree ma jox Maodo Niang, su paree ma jox Fama Samb, su paree ma jox Ndey Fatou Ndoy. Ñooñu nag ñooy jigéen ñi xam ni ñoom la jigéen ñu baax ñi délégué pour nu jël kàddu ci bis bu mag bi. Bis bi nag benn bés rek la. Sidi Aboubacar Ibn Alhaji Mansour xalifa général Tijane di ñaan nag taalibe yi, muqaddam yi, képp ku nekk Ndakaaru wala waxuma sax Ndakaaru, waaye ku nekk Sénégal nga ñëw ci hommage bi xam ni moom la ñuy rendre sunu baay bu baax ba ka toog ci xilaafa gi 22 ba 57 99 rue Thiers. Nag xam ngeen ni comme ni ma ko waxee woon, fa la Sidi Ahmed Sy nekkoon ak magam ja Sëñ Habib ak seen turandoo Sëñ Habib di Alaaji Habib. Sidi Boubacar radiallahu taala anhu foofu la daan jógee. Moo tax Abdou Aziz Ibnu Sidi Ahmed Sy foofu lay jógee nag, bu xaddim yëpp dar ko nag mu jëm Gueule Tapée. Kon rendez-vous baa ngoog, bu ko kenn manqué. Incha Allahu nun ñëpp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu rasulullah, nan daje Gueule Tapée.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Comme ni ko sunu papa Serigne Mansour Mbaye waxee, guddi la bu màgg boo xamante ni ñu ngi ko jagleel Serigne Sidi Ahmed Sy radiallahu taala anhu, di si invité instance su hadratul malikiya bi yëpp, di invité union bu kër Seydi Jamil ak bureau fédéral bu kër Seydi Jamil ak sunu papa Mansour Guèye, di invité daayiratul Kiram Mansour Pouy, daayiratul Ahmadiya bu Mansour Diagne, fédération Mam Maodo Sy Dabakh, fédération Mam Mansour Sy borom daara ji, fédération Serigne Babacar Sy Mansour Al Khalifa, di invité yi tamit daayiratul Abrar Ahmutafina, di invité jeunesse Malikite bu Dakar, di invité action daara ji, di invité yi tamit waa Koskas sunu président Ousmane Samb, di invité fondation Mamfa Wade Wele bu soxna Umu Hayri Sy, di invité waa ahlu suufiya yëpp. Incha Allahu ñu ñëw ànd ak waa fédération bu Serigne Sidi Ahmed Sy si gàmmu bi nga xamante ne incha Allahu ñu koy fas yéene amal Gueule Tapée. Di ñaan teewaayu mbooloo mi ñëpp, ànd ak waa daayiratul Muhsinina wal Muhsinaat ak waa daayiratul Xayru wal Minati bu Serigne Mansour Sy Jamil. Ñu ngi siy woo waa daayiratul Moustarchidina wal Moustarchidaat bu Serigne Moustapha Sy Al Maktoum, di si woo waa Jamiyatul Plateau bu Dakar. Incha Allahu ñoom ñëpp ñu bokk ànd ak ñun teew si jotaay bi. Fas yéene incha Allahu gannaaw bu ñu delloo njëkkal Mamadou Bili Pay ak ki nga xam ne moom mooy imam Moot Ndiaye, ñu ànd nag delloo njukkal incha Allahu Serigne Sidi Ahmed Sy radiallahu taala anhu. Gàmmu bi nag mu ngi am vendredi le 17 février 2023 incha Allahu ca Gueule Tapée si kanamu jumaa ji. Mise en place bi 23 heures la. Ñu ngi sàkku ñëpp nag ñu teew si.
Xam ni noonu la ko sunu bàyyi Alxaaji Mansour Mbaye waxee, Abdou Rachad Touré jaar ci Gueule Tapée nag kenn du fa des, ndax gàmmu gi kat Sidi Ahmed Sy mi ngi ko daan defee fii ci Riitière, mu jagleel ko Gueule Tapée, jagleel ko sunu baay Bili Pay, waaye jagleel ko sunu wayjur Imam Mot Ndiaye. Woo ci waa Gueule Tapée yëpp, lépp luy daayira di jamiya di fédération te ëmb Gueule Tapée, Fass, Colobane, ndax kat waruñu leen ci ëppale. Lu tax ñu ne Sidi Ahmed Sy ba Seydil Jamil tëjoo ca Fass, kan la tëjël? Sidi Ahmed. Sidi Ahmed ñëw delloo mbattu ca ndaa la, jël gàmmu gi teg ko ci loxo Alaaji Mansour Sy bu Seydil Jamil. Kon Gueule Tapée, Fass, Colobane, lépp lu fay daayira di fa fédération, ñu ngi lay xaar. Kañ? Aljuma nag, na ñëpp teel a ñëw, ndax buñ julee tàkkusaan ba noppi danañ xadara. Bu ñu xadaraa nag 23 heures, ni ko Abdou Rachad waxee, Serigne Abdou nag daal di bàyyi ko fii ci Richard, ànd ak ay baayam, ay xaritam ak i soppeem ñëpp. Fu ñu jëm? Gueule Tapée, ngir màggali kan? Sangu-sang yi, géeru géer ñi, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nag daayiratul bir muhsin wal muhsinaat, ñu ngi ci woo birri wa taqwa, di ci woo sunu daayira kër maam ëm Alhaji Ahmad Lami Diène, sibiyaanu muslimin fële ca Médina, sopp dabaax ca Médina, ak lépp lu ëmb daayira ci Fass, Colobane, Gueule Tapée.
Si woo suñu mbokku jigéen yëpp, mag ndaw, ne ñëpp a génn ubbi bunt yi, ñuy xajal gan yi, accueillir gan yi, teel a génn recevoir gan yi. Woo lébu yi Ndakaaru fukki penc ak ñaar yi, di ko teg ci loxo taaxama, mu woo lébu yëpp Ndakaaru yëpp, woon ne leen bis bi seen bis la, ngeen teel a ñëw incha Allah accueillir gan yi, ndax yéen a moom yëf yi, yéen lébu yi Ndakaaru.
Ñu ngi ciy woo suñu première dame Marème Faye Sall. Ñu ngi ñaan seen teewaay, ngeen ñëw dooleel ñu, ñu teeru gan yi à 23h. Jigéen ñi ngeen teel a génn nag, xajal gan yi, teeru leen ci suñu bés bi. Bàyyiwuñu kenn, Fass, Colobane, Gueule Tapée, daayira yëpp yi ci Gueule Tapée ñu ngi leen di woo, ñu ngi leen di woo, mag ak ndaw, ngeen teel a génn incha Allah, ñu teeru gan yi.
Dégg ngeen sama jigéen yu baax ñi, ñoom ñëpp nuy woote gàmmu gi nag. Gàmmu kan la? Gàmmu sunu baay Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Doomam ju baax ji Seydi Ahmed Sy ibnu Seydi Aboubacar saxaloon ko di ko def ba jóge fi. Doomam ju baax ji Abdoul Aziz ibnu Seydi Ahmed Sy ibnu Seydi Aboubacar ibnu Cheikh Seydi El Hadji Malick di ko taxawu. Kon rendez-vous baa ngoog, ñun ñëpp ñu daje ci béréb bu mag ba.
Làquwuma leen, bàyyiwuma leen. Dama jóge ci këru lëndëm jëm ci këru leer, muy barsax.
Dig daje baa ngi noonu le 17 février, gàmmu Ndakaaru bu Serigne Sidi Ahmed Sy ibn Serigne Babacar Sy, àjjuma 17 février 2023 bu 22h jotee ca Gueule Tapée, janoo ak jumaa ji, na fa ñëpp daje incha Allah.
Ku ko bil am na imo. Def leen ni tuus leen te ba ku ko bil am na imo ko yeyo
daan sa jigaana te tasbit moo di mbër.